Asalaamaaleykum, ginnaaw bañ leen nuyoo, Sénégal wargal képp, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ginnaaw ma julee ci yonent bi, sant Yàlla, gërëm samay ñaari waajur, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, mbokk internet yëpp. Tey nag El Hadj mi ngi suñu people. Tey nag maa ngi Parcelles Assainies, damay dugg Parcelles Assainies, laajte gox par gox lan la ñu xam ci combat Ama ak Franc bi ak waa Parcelles, combat bi fan la leen toll. Ñu dem sama caméraman. Ah, maa ba taxaw eh waaw, ñu dem. Asalaamaaleykum boy, noo tudd yow?
Man Mbaye laa tudd.
Mbaye nan?
Ah, Mbaye Diop laa tudd.
Mbaye Diop, foo dëkk?
Man Parcelles laa dëkk.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Waaw, Ama Franc, combat bi la ñuy laajte bi nga xam ne Aziz Ndiaye moo ko tëgg, comme nan muy combat bu mag bi, di Aziz Ndiaye di Baye Ndiaye benn la. Comme nan lan dañ lay laaj, lan nga xam ci combat bi diggante Ama ak Franc, ak lan ngay wax Franc, ak lan ngay wax waa Pikine?
Ah, combat moom li ma ciy wax moom leen la rek, comme que Parcelles laa dëkk, ñun ñooy indi Franc, te xam comme ndam rek la ñuy ñaan quoi. Nga Franc moom ñun ñoo ko indi, te Ama ñun ñoo ko ëpp doole, ah, ñoo ko dàq bëri, te jour ba dinañ ko wax.
Ama nee na bii du yooyu de.
Waaw, fii la kiiwee. Ama lu muy jaay rek fii la ëppee. Bu dee doole lay jaay, fii la doole ëppee. Lépp lu muy jaay fii la ëppee.
Lépp lu muy jaay fii la ëppee.
Fii la ëppee Parcelles.
Ama lépp lu muy jaay fii la ëppee.
Fii la ëppee.
Waaw, maa ngi dox ba si yàgg. Waaw, ba tey ak sunu people maa ngi tasante ki nga xam ne mooy kan, kii moom kenn dootu ko présenté, kii mooy Lees. Lees ku ko xam ku ne, mais Lees, tey lan ngay wax Franc ak lan ngay wax ba waa Pikine diggante combat bi nga xam ne Baye Ndiaye moo ko tëgg, muy diggante Ama ak Franc, lan ngay wax Ama ak lan ngay wax Franc?
Non, 30 secondes dañ koy jël incha Allah.
30 secondes.
30 secondes dañ koy jël, bu moytu sax ñu def ko 20 secondes incha Allah.
Mais Ama nee na 30 secondes, yow nga ne 30 secondes.
Non, 30 secondes yi pour ñun la.
Mais est-ce que gis nga Ama?
Ama Baldé, ah waaw, kooku noonu mënuñoo yëm ci lenn.
Gars yi nañ lañ si pico paako la ñuy indi de.
Moo dafa jëndoon fàtte fa wecc itam, Franc moo ko war a jël incha Allah, te Franc da koy indi.
Kon Modou dafa demoon Pikine jënd fa fàtte wecc itam, te Franc moo koy jël si, te leer na, est-ce que Franc dina ko indi yow?
Franc da koy indi incha Allah.
Waa Pikine nee na lu Parcelle box Pikine ñeer ko.
Waaw, waa Pikine xam nañ waa Parcelle bu baax a baax, parce que mosuñu am ci ñun ndam incha Allah.
Musuñoo am.
Ñun ndam.
Mais Ama daan na fi Papa Sow de, daan fi Zos.
Mais ñooñu noonu, ñooñu ñuy wax, waaye instant yii nii xale yi ñoo fi nekk.
Te Franc xale la.
Franc xale la.
Xale bu ndaw.
Xale bu tuutee tuuti kay.
Te ñu ne musique xale, football xale, bëre xale. Waaw, kon sama cameraman ñu dem ne leen lépp xale koy def cey Parcelles Assainies. Eh, tey maa ngi Parcelles Assainies, tey nañ dem. Waaw, tey maa ngi Parcelles Assainies de. Waaw, champion na ko waar, ñu lay sant di la siyaar, sant gërëm Yàlla. Waa so 100% people, sunu people, ñu lay sant di la siyaar, di la laaj ci diggante combat Ama ak Franc, combat bi nga xam ne Baye Ndiaye moo ko tëgg.
Waaw, loolu day koy dóor mu daanu rek.
Kan mooy dóor mu daanu?
Franc day dóor Ama mu daanu.
Mais dafa ne ndànk, Franc day dóor Ama mu daanu, yow foo ko teg?
Moroomam du moroomam moo tax da koy dóor mu daanu, amul wax, amul were.
Te Ama ngay waxal lañ si pico paako bi.
Ay, Ama du tus waay sa waay.
Eh, yow foo teg loolu?
Yow dëkk Cambérène ak Parcelles, saay Franc bu ko jàppee da koy dóor mu daanu, point, jeex na.
Eh, Pikine dañuy ruube de.
Duy dërëm, duy dërëm.
Waaw, asalaamaaleykum borom ceg ñu lay sant di la siyaar.
Waa, mais Diouf, maa lay di siyaar Fall.
Waaw, naka waar?
Waaye sant alhamdulilah.
Waaw, mais naka liggéey?
Waaw, liggéey baa ngi nii de, ñu si kaw.
Ah, te nag waa sunu people ñoo fi ñëwoon di la seet si ci diggante Franc ak Ama Baldé, combat bi nga xam ne moo riiral dëkk bi, te moom la Baye Ndiaye tëgg, muy waa Alburax. Tey lan ngay wax Ama ak lan ngay wax Franc, ak lañ lay laaj yow kan moo si sa mbër?
Waaw, yow ñun njaago bëri lañuy topp, mais foo ne doomu Parcelle, juddoo Parcelle, yoroo Parcelle, yoroo màggee Parcelle, buñ toppul Franc ku ñuy topp? Mais Ama day xaar, te xam nga yow saraxu Pikine dafa nekk si ñun, te xam nga yow koo xamante ne dalaa jàpp dóor la ba nga bëgg wuy ji say mbokk, ba sa mbokk ñëw di la aate si, xam nga.
Mais loolu Modou Lo moo ko dóor, du Franc de, Modou Lo moo ko dóor.
Déglu nag, léegi nag kooku yow kii nekk ci wetam guddi bëccëg suba ak ngoon, bu waree bëreeg yow, boo tëddee war nga nelaw. Yow ñun tiituñ de, ay doomu Parcelle lañ de. Voilà, fi leen juddoo, fi leen yaroo, te xam nañ suñu mbër bu baax.
Pikine nee na lu ñu baax, lu Parcelle baax, Pikine da koy ñeer.
Waaw, mais loolu waxu neexal la rek, waxu neexal la rek, ndax làmb moom, làmb mook coow ñoo ànd itam, wax lu la neex tamit, xam nga ci làmb nga koy waxee. Mais Franc bon ak nga xoolaat Ama Baldé, mais kooku xam ne ba muy bëreeg Modou ci nga yaram yow Ama bi yow.
Yow ah, nee nañ bidu yooyu de, nee nañ boobu Ama bu feebaroon, nee nañ Ama bu baax bay ñëw, Ama bu wér péng bi te dërëm jotu ko.
Ma ne la Ama na xam ne li ci Gris du ci Franc.
Kii xale bu ndaw la. Yaa ngi dégg fi ma waxee? Man de si li ma yaakaar bokk, Ama sax waxul de, waa Pikine ñooy wax de, mais Ama xam naa ne fi mu tëdd nelawul de, daa sangu rek mais nelawul.
Kon Ama fi mu tëdd nelaw ndax daa sangu. Lu waral mu sangu ak lu waral la moo tax du nelaw?
Ndax parce que Franc la dajeeg njaago bi, doomu ndeset bi, doomu payaa bi, dawul tiitul raful. Ñu nekk ci ginnaaw ay xale yu ndaw lañ, ñeme dañuy def nag ba pare jiital koo xamante dañ ko xam wóolu ko. Waaw, yow ñu dañuy tiit ak di ragal.
Kon nag parcelle leen amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy ragal. Kon Franc seul. Ay maa leen di sant, di leen siyaar yéen waa café gi. Tey waa sunu people ñoo fi ñëwoon di leen seet, di leen laaj diggante combat bi nga xam ne moom la Albourakh tëgg, muy diggante Franc Ndiago Or bi ak Ama Baldé lañ si Pico Paako. Tey looy wax Ama ak la ngay wax Franc ak dañoo bëgg a xam yow kan mooy ci sa mbër?
Waaw, maa ngi nuyu d'abord, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di wax ni suñu grand bii di Diouf, di grand bu baax, ku bëgg parcelle, deret parcelle mooy daw si yaramam. Ñun ñëpp deret parcelle mooy daw suñu yaram. Ku nga xam ne dañoo war a waa Pikine nañ waajalaat, duñu waaj de, nañ waajalaat, nga xam ne bu ñëwoon mooy ñëwaat rek, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla tamit Franc, Yàlla may ko ndam si kàttanu suñu borom. Bilaa xam naa ne moo ko mën, moo ko doole moom.
Ama nee na bii du yooyu de.
Bii dina doon yooyu nag.
Waa Pikine nee nañ Ama bu baax bi moo ñëw.
Non, bii dina doon yooyu nag laa la wax.
Yow foo ko teg? Lañ si Pico Paako ngay waxal de, doomu pël bi.
Waaye yow Franc, yow waay Diouf, Diouf, yow xam nga sax kenn du la wax.
Non, man xaw ma de.
De njaago bi.
Waaw, njaago bi ba ci.
Bu dof bi.
Bu dof bi.
Waaw.
Di am pël bu dof bi.
Bu malade bi.
Ah, pël bi nag.
Non, pël ñemewul jaasi.
Pël ñemewul jaasi.
Pël ñemewul jaasi.
Kon xanaa kon njaago bi ay jaasi lay génne.
Lu raw jaasi sax bu naree génn dina génn.
Ah.
Maa la ko wax.
Kon parcelle yéen na ngeen di waajal combat bi?
Waaw, waaj waaj bu métti, pare booloo, ñun ñëpp ànd wàcc Pikine, jël luñ moom rek ñëwaat.
Jël lu ñu moom ñëwaat.
Luñ fa teg la rek, dañuy ñëw rek ne nii tekkit rek ñëw indi fii.
Tekki indi fii.
Tekki rek.
Waaw, kon xaaral ma ñëw sama waa ji. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar di la sant. Non, dañ lay laaj. Non sëñ bi, wuy ma. Non, yow dafa ndànk rek yow.
Waaw Diouf, ñu lay ziar baay, di la bëggee. Yow doomu parcelle nga, te ku la xam-xam ne da nga bëgg parcelle, te loolu ñëpp la koy seere. Waaw, yaa téye drapeau bi, di ñuy waxal, di ñuy xeexal, di ñu defal lépp. Franc leen rek laa koy wax ci combat bi, mu xam ne combat bi combat am la, mu bëri ko ci discipline, ci tal, te bañ a yàqamti. Loolu kese laa koy digal.
Loolu nga koy digal.
Kese, amul leneen.
Mu bëre ko si dal, si discipline.
Jeex na.
Mais Ama Baldé la de.
Waaw, Ama ba si lan?
Ama nee na biiru yooyu de.
Bii nag dina doon yooyu de.
Lañ sa pico paako ngay waxal.
Mu neex ko mu naqar ko, dina doon yooyu.
Waa Pikine essentiel yaram dafa tàng, nee lu parcelle bax Pikine ngeer ko.
Waaye lu yu baax na du ko ñeer, incha Allah.
Foofu nga ko teg.
Waaw, Franc moo ko mën, moo ko doole, moo ko daax bëre.
Ah.
Du moromam ci bépp côté.
Looy wax ni?
Serigne Touba, ay Modou Lo lay kontaagal baay.
Ah.
Te Modou du moromu kenn ci làmb.
Kon daal Sonko la ak Jomaay.
Sonko ak Diomaye la.
Kon jeex na, nañ dem. Nee na Sonko ak Jomaay la. Yaay moo ko tëgg muy Albourakh Events. Ñi lay laaj kan moo ci sa mbër ak loo koy wax ak looy wax sa adversaire.
Non, man Franc mooy sama mbër, man doomu parcelle la. Franc moom na ta toog xaar rek, dëggal boobu sa waay. Nee na moom day ñëw, nee na moom combat bi mooy loolu, combat bi la kay na Franc taxaw. Man kay ñun wóolu nañ suñu mbër quoi. Wóolu non défenseur loolu ma jàllal.
Yéen daal wóolu ngeen seen mbër. Seen mbër daal wóolu ngeen ko. Nga ne?
Ama Baldé du tous, Franc da koy duma daan ko laaw.
Ama Baldé.
Du xeer du.
Franc da koy Da koy duma daan.
duma daan ko. Da koy duma daan ko.
Ah, kon waa parcelle yi pare nañ de. Eh, parcelle na nañ Franc da koy duma daan. Waa xaaral, kii dafa mel ni kii sama waa ji benn cece la. Salaamaaleykum my boy, ça va? Naka waar? Tey waa sunu people ñoo fi ñëw di leen laaj diggante combat bi nga xamee Baye Ndiaye moo ko tëgg, muy Albourakh Events, di diggante Franc ak ki naan pël bi muy Ama Baldé di lañ si Pico Paako. Yow dañ lay laaj kan moo ci sa mbër ak loo koy wax.
Non, ñun ñu ngi ci ginnaaw Franc.
Nga ne?
Ñu ngi ci ginnaaw Franc.
Ci ginnaaw Franc.
Waaw, arbitre bu sifflé, Ama dina xam ne li ko bénke ñengew ko.
Nga ne?
Noonu la demee.
Nga ne lan?
Liñ ci am mi ngi koy def, day wax rek.
Nga ne arbitre bu soufflé.
Moo xam ne li ko bénke ñengew ko.
Li ko bénke ñenkewu ko.
Noonu la demee.
Eh, Ama nga am nga problème.
Non, Ama day wax rek, lim ci am day def nii.
Ah.
Lamb ji ñoo ko moom, waaw.
Lamb ji ñoo ko moom.
Ñun waa parcelle.
Mais Ama nee na bii du yooyu de.
Non, mooy loolu. Bii yooyu la rek, wax ko loolu.
Looy wax ni?
Boo gisee Ama ne ko bii yooyu la.
Pël bi dañ daa pare de.
Ban pare? Ku pare comme Franc lay mel.
Ku pare da ngay mel ni njaago or bi. Kon nañ dem, nee na ku pare da ngay mel ni njaago or bi. People ñoo lay laaj ci diggante combat bi nga xam ne ci lañ jëm muy le 16, di diggante Ama Baldé ak François, combat bi nga xam ne Baye Ndiaye moo ko tëgg di Albourakh Events. Ñi lay laaj ku ci sa mbër ak loo koy wax.
Waaw, man ñoom yow, man moom Ama 100% la, mais ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ ci làmb ji, da leen ñaanal jàmm tamit, di ñaan Yàlla fi Yàlla ñëpp fekkee ko te tal ko.
Mais yow yaa ngi biir Parcelle de, nga ne Ama 100% nga.
Ama 100% la, maa biir Parcelle, waaw. Mais damaa wax da nga maa laaj sa bër.
Waaw.
Man la man Ama 100%.
Waaw.
Mais Yàlla na Yàlla def jàmm ba suur ba rek.
Ah.
Waaw, du yomb.
Ah, Ndiago Or bi nee na da ngeen bëgg ngeen bañ da leen di daan.
Waaw, loolu ay wax la rek, moom bu mu jàpp ne moo man waaji de.
Ah.
Bilaay mënu ko.
Kon Ama mën.
Ah waay, du moroomam. C'est 30 secondes yi ñu wax.
Waaw.
Ama Franc mënu ko see daan.
Non, 30 Franc moo ne da koy daan ci 30 secondes.
Ama na ko, waaw, Ama na ko na dëggal moom kay. Arbitre sifflé. Ñoom ñaar moom làmb ji moom, ah, ku xam doo gis jël moom.
Ku xam doo gis jël.
Déedéet, dina gaaw.
Kon loo bëgg a foofu, lamb ji day gaaw.
Eh, day gaaw, Diouf.
Kon ku jum daanu.
Ku jum daanu kay.
Ah, kon nañ dem. Kon ku jum daanu, nee na 50-50 la, ku jum daanu. Maa ngi fi nga xam ne mooy garage Saloum Saloum yi. Waaw, fekk fi nag chauffeur yi, ñi nga xam ne ñoom saa si ñu fenu jobo ngor la ñuy dundee. Li ma naan rek, ku am jëkkëru chauffeur ku ne raw nga. Tey nag dama leen di laaj sama gars yi, combat bi nga xam ne moom la Baye Ndiaye tëgg, muy diggante Franc Ndiago Or bi ak Ama Baldé Pël bi, n'est-ce pas? Moo leen di laaj diggante Franc ak Ama, ah, kan moo ci sa mbër ak loo koy wax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu ñëpp, di nuyu El Hadj Diouf sama doomu ndey. Waaw, fekk ñu ngi fi ci gaa Tasmani tey, nga ñu soti fi poste Kora unité 12. Combat bi de, dëgg Yàlla, combat la ñoom ñaar. Te li ma gis ci combat bi, bu dee wàllu bëre bi, avantage su Franc la. Waaw, bu dee wàllu xeex moom, gis naa ne wàllu avantage su Ama Baldé la. Ñoom ñaar nag, man mënoo jox kenn foo bëri ci combat boobu, kenn ku ne mën a daan sa morom, parce que ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Ama mu pare, Franc mu pare, ay no bis boobu El Hadj Diouf dana métti de te du yomb. Premier ga ñoom ñaar ku ne mën a daan sa morom. Te
Kon daal su ma la déggee mooy ñoom ñaar ku jum daanu.
Waaw, ku si jum daa ba nga daanu, ku si bàyyi sa mën a neen rek, bu la keneen fekk da lay daan quoi. Waaw, ñoom ñaar ñu ne kenn ku ne mën nga daan sa morom. Combat bi mënoo jox kii na kii mooy favori, kii mooy favori, déedéet. Ama am na fu
Dama dégg ne gars yi ne Ama ay favori.
Non, man loolu ànduma si de. Xam lu tax man ànduma si? Njaago bi moo ëpp doole de. Njaago bi boo bëggee dëgg rek caaxaanoon. Ama Baldé na mu pare, ñu ne pare de comme contre Malick Niang li mu indi woon. Ah, kon combat bi ma El Hadj Diouf dana métti trop bu boobaa.
Kon daal moo la déggee combat bi 50-50 la.
50-50 laa gis ma ci combat boobu. Kenn kuy mën a daan sa morom, waaw. Waaw.
Waaw, jaajëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay sant di la siyaare. Waaw sëñ bi, na nga def?
Sant laa buur.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Waaw, dañ lay laaj ci diggante combat bi nga xam ne moom la Albourakh Events tëgg, muy combat bi nga xam ne moo dox diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Franc Ndiago Or bi. Dañ lay laaj loo ciy wax ak ku ci sa mbër.
Ama Baldé mooy sama mbër. Da dëgg ñaanal Yàlla may ko ndam. Yàlla na dóor Franc mu daanu.
Ama Baldé yàlla door Franc mu daanu.
Waaw.
Mais bii Franc neen biiru yooyu de.
Non, loolu moom ñaan laa am, Yàlla lay ñaan. Yàlla muy maye ndam.
Waaw.
Yàlla na Ama Baldé dóor Franc mu daanu.
Yow daal da ngay ñaan ndam, Ama Baldé ngay ñaanal.
Loolu daal man laay ñaan.
Waaw, loolu am nga ci droit.
Incha Allah, loolu rek moo doon sama kàddu.
Waaw, wasalaam. De combat Franc ak Ama Baldé, diggante Pikine Parcelles derby, ak kan moo ci sa mbër?
Man Franc sama mbër.
Franc mooy sa mbër.
Franc rek lañ topp.
Franc rek ngay topp.
Te kase amul leneen. Ama waxkat la, ñëw na si monde bu fee am dara amu ko. Affaire du ay wax de, moom ay wax la yaakaar.
Ah.
Franc day jëfee.
Franc day jëf te Ama day wax.
Ama day wax rek.
Te kuy jëf ak kuy wax duñu benn.
Duñ benn, mënul nekk sax. Franc Franc daa musa wax lu mu deful.
Mënul nekk.
Franc ku mën Franc da koy daan.
Nga ne?
Franc du moroomu Ama Baldé sax, da koy daan, da koy braqué.
Da koy baraake. Ndigil lay dem. Looy wax ni? Te nag waa sunu people ñoo fi ñëwoon di leen laaj ci diggante combat bi nga xam ne moom la Baye Ndiaye tëgg, muy Albourakh Events, di diggante Franc Ndiago Or bi ak Ama Baldé doomu Pikine bi. Ñu ngi leen laaj kan moo ci sa mbër ak loo koy wax.
Waaw, ñun avant tout ñu ngi nuyu gars yi ñu seetaan yëpp. Waaw, di bëgg encore une fois ci yow quoi. Ñun suñ mbër waruñu ko laaj parce que Franc mooy suñ mbër, ñun ay doomu Parcelle lañ, n'est-ce pas? Waaw, juste rek di ko ñaanal comme Baye Ndiaye journée bi mu tëgg mu am ci réussite totale, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu bëre ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, Yàlla may Franc ndam quoi. Waaw, di woo waa Parcelle yëpp ñu génn jàppale Franc, ñu xam ne SB nii moom moo fi ne di représenter drapeau bi quoi. Waaw, ñu ngi woo waa Parcelle yëpp ñu jàppale ko le 16 incha Allah, ñu dem, Yàlla may ñu ndam quoi.
Tur bi naka la?
Man Tidiane lañ may wax, yaa ngi ci biir kër gi fashion nag quoi, yow xam nga li mu lay wax.
Kon fi mooy Tidiane Kër gi Fashion. Tidiane Kër gi Fashion nee na Parcelle 1 ba 26 nañu génn jàppale seen doom ki nga xam ne mooy Ndiago Or bi, muy Franc. Tidiane Kër gi Fashion. Kon kii defe naa mooy téer bi soxor ciseau, kii yormul ciseau, moo tax ma ne ko Tidiane yaa soxor ciseau. Kon yow damoo puso bi yaa xawoñ bi xam nga kook ak saaj. Tidiane yaa déggum daaj. Nga xam ne moom la Albourakh Events tëgg, muy Baye Ndiaye, di le 16, di diggante Franc Ak njaago or bi ñaan ko pël bi lañ si piko paako. Kan moo ci seen mbër la ñu bëgg a xam ak loo leen koy wax?
Président.
Jële Franc. Ah waaw, ñun moom fan su Franc lañ. Waaw, di ko ñaanal nag ndam lu sedd sedd su xolam.
Sëñ bi, xanaa ceeb bi ngay lekk neex dañ ko waxee yomb na de. Fan su Franc lañ di ko ñaanal ndam, ndam lu sedd ci moom. Ah, Ama Baldé nee na bii du yooyu de.
Ah mais Ama mooy loolu, Ama moom dëgg la mën na bëre, mais nag njaago war bi kenn du moom. Waaw, njaago war bi moom fu mu jàpp moom, fu mu jàpp rek nga xam ne dëgg la, bu doole la moom am nañ ko te roote nañ tamit. Waaw, Ama moom jour boobu yàggatul, n'est-ce pas, le 16 bii la.
Waaw.
Waaw, dañ bàyyi ba le 16, Ama dina xam ne lépp dëgg la.
Le 16 Ama dina xam ne lépp dëgg la.
Dina xam ne lépp dëgg la.
Waa Pikine nee nañ xoolal lu Franc bax Ama ngeer ko.
Non, Ama sa waay, Ama moom xam na ne fii moom fii du këram. Ama moom xam na parcelle.
Ah.
Waaw, yaakaar naa ne ko c'est la première fois mu dugg.
Mais Ama dugg na fi, daan fi Papa Sow, daan fi Zos ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, Papa Sow loolu, waaw, loolu moom mën nañ ne sarax la rek, ay sarax yi jàll la rek.
Ah.
Waaw, dafa am lu fekk ñu toogee rek.
Kon yooyu ay sarax lu jàll, kon bii maafe laa kenn du ko saraxee.
Sa waay, boo bëggee dégg dëgg moom, le 16 Ama dina dégg dëgg.
Ah.
Waaw.
Kon gaa ne le 16 Ama dina dégg dëgg.